Des grands événements, le phénomène de la lutte traditionnelle, le penseur qui met kaw borom 8900 kele yaa ngi nii su bëree mu neex bu d'accord mu neex moom Lac Rose. Ana ñu faral Lac Rose numéro 2. Xale bi daanaan la, day bëre day xeex. Mu ñëw ci bis bu rëy, ndeysaan, bis bu rëy boo xam ni Kër Massar da ko soxla, muy am le 6 arène nationale. Gis nañ fi waa 100% Kër Massar, gis nañ fi waa Jaxaay, gars yi dañuy jëriñ du bëre trop, waaye dañuy bàyyi Lac Rose mu daal di ñëw mbokk internet yi, bu ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi.
Waaw, gars yi ñoo ngi lay fay. Di siyaar mbooloo mi fi teew yëpp. Siyaar ñëpp waa Kër Massar Nord yëpp, maa ngi siyaar ñëpp, jàmbaar yi fi teew, champion yi. Maa ngi siyaar ñëpp Kër Massar bi yëpp, rawatina Alaaji Paare bu ma dëkk Sotara Grand Médine. Maa ngi siyaar ñëpp di sa taxawaay bu baax a baax a baax. Yaa di siyaar presse bi fi teew yëpp.
Nga woote say jege ñaare teew, say mbokk, say xarit, say mbokki mbër. Tey boo gisee mobilisation bii nga xam ne nekkatoo mbër bu ndaw sax bii, tey boo ko gisee lan la lay motiver?
Waaw, gars yi maa ngi ñoom ñoo far depuis mbapat la ba léegi. Dañ may topp ak sëñ Bamba. Ku nekk amaana li nga moom rek laa la jox. Mag dama la jox cëru mag, xale ma jox la cëru mag xale. Maa ñoom ñoo far. Ñooy ceerandoo ñi dañuy samay supporter, samay xarit lañ. Boo maam Cheikh Fall. Mais incha allah yàlla baax na ba le 6 incha allah.
Sa adversaire daf ñoo yóbbante ci yow, nee na yaa neex a duma, da ngaa neex a daan, te li ngay xeeñ jiwoo woo ko. Dafa mel ni ni ngay communiquer nee na ak ni ngay jëfee nekkul benn.
Man lu ma mës a wax si làmb def naa ko. Lu ma mës a wax si làmb man def naa ko. Te bii incha allah li ma ko wax man daw laa koy andi le 6 incha allah. Gars dañ may wax ne ma Lac bi del war, man lu ma wax dama koy def. Si kàttanu yàlla bu bés ba le 6 na taxaw laa koy laaj, na taxaw rek. Li des yëpp mën naa ko mottali si kàttanu suñu borom. Yaa
Est-ce que mën nañ xaar xeex diggante ak moom? Combat bu metti, combat bu yàgg, ndax nee na des fois da ngay communiquer ci wàllu xeex te arbitre sifflé da ngay war a xeex.
waaw, amaana kon loolu noonu day laaj ay dëkkandoo. Moom fay mujjee géej waaye laa mujjee. Te bu ma juumul tenir naa ko ba temps bi yëpp mot. Te lépp lépp dañ ko xeex, dañ ko bëre. Moom moo ko xeexee, bu ma bëggee mu jeex si bëre dafa jeex. Incha allah ci kàttanu suñu borom na taxaw rek, loolu laa koy wax, na taxaw incha allah.
Est-ce que ñi nga doon bëree ak moom benn lañ?
Man mënu maa yéem ndax doo Siteu jaar na fi, Jules Diène jaar na fi, mënu maa yéem quoi.
Mu nekk combat capital, combat boo xamante ni combat déclassement la ci yow. Ñu gis Lac Rose yenn combat capital yi bu ko jëlee dafay am yenn problème réglage. Lan moo waral problème boobu? Tey nga jëlaat combat capital, est-ce que xam nga lan moo lay xaar ci ñëw?
Waaw, loolu noonu moom mooy damay wax autorité yi ñu génn ñu jàpp si. Ndaw ñi soxla nañ combat bi de, man maa leen ko gën a soxla fuuf. Autorité yi laa wax ñu génn ñu jàppale ma. Nañ ma jëndal ay bolok rek duyal ma taw bi ba mu fees. Man leneen li des si biir géew bi naa ko gérer.
Mais li ma jaaxal ci combat bi mooy sa adversaire day mbër moo xam ne mbëru tànk la, saa boo dawee jël ko da lay dóor tànk ñàkk a doog yow, te bu sisee ci flanc yi kenn mënu koo téye.
Te loolu yéemu ma. Wóor na maam Cheikh Fall, loolu yéemu ma. Gis naa bu ne damaa mbapat fu ne. War na sëñ Tuuba bari naa mbër mu ne.
Jinne bu ndaw moom téye ko.
Incha allah si kàttan suñu borom na taxaw rek. Waaw, bu taxawee du yàgg. Wóor na maam Cheikh Fall. Yaa
Mais Lac Rose, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di wax sa wàccuwaay. Lac Rose, nga dugg Géejawaay, duggaat Géejawaay, tey nga fas yéene faa delluwaat. Sa reer bu ne këpp nga ko fa. Tey moo tey nga dellusiwaat sa diggante ak ñoom. Ku xam Caatu Harlem xam ne njool la boo xam ne loxo yi moo ko moom, ndax yaa ngi sóoraale loolu.
Waa Kajoor ñu koy ziar.
pare naa ci lépp, xare laa jël xare. Damaa pare ci lépp. Lu ma am
Ndax adversaire yi nga daan am ak adversaire bi am na différence de taille.
lépp benn la. Parce que damaa mbapat. Damaa mbapat. Dalee adversaire bu ne. Kon man nii yeewu wa.
Waaye adversaire yi nga daan dajeel, adversaire yi nga daan dajeel ak adversaire bi nga am nii dafa am différence.
Bëre door la nag. Waaw.
Kii day xeex di bëre.
Bëre door la. Dangay bëre, day am xeex, day am bëre. Ci kàttanu suñu borom. Incha allah. Dinañ bëre, dinañ xeex.
Ban Lac Rose lañ mën a gis jour le 6?
Man rab laa indi. Man damay soppeeku.
Dégg naa ko bu baax. Lac Rose mu ngi xaar le 6 incha allah. Ma ne la man rab laa, man damay soppeeku nu mu neex laay mel.
Mais depuis combat bi taxaw ba léegi yaa ngi naan ko yow rab nga. Waa léegi bu jour ba est-ce que moom bu la ñëwee indi la ay garabu rab ba sa rab yi du doxul
Mooy jongo ma bu xees bi, jongo ma bu xees bi wala doomu dëkk bi, doomu jaay bi
mooy lan? Fos
laa lay tooñ. Man kaam laa dëkk. Di nuyu champion yi teew yëpp. Suñu mag Boy Seye 2 da koy ñaanal ci combat bi mu jëm samedi incha allah le 28. Boy Seye 2 moo faam ci kaw armée wu ngewel, dañuy jël lépp dem ñu ñëw tollante incha allah le 6. Suñu rakk Nandi Fall ñu koy ñaanal moom tamit le 6 incha allah day dugg ñëw jox Boy Seye bu mag bi mu ñëw génn incha allah.
fos sariya
Mama Lamine 2 ñu koy encouragé bu baax.
ne bu ndaw
Waaw, di ko wax lamb noonu la. Waaw, ci kàddu suñu borom.
mooy gaan
Dina taxawal ñu ndeysaan c'est le Keur Massar first first ñëwal bu gaaw bu ko defee
Ñu lay fay.
Waaw, may ko noonu may leen ambulance yi mën a ñàkk ndeysaan. Lac Rose moo xew la tey. Merci beaucoup. Dina moo dugg si noonu muy jërëjëf solo nekk ñu ngi koy félicité bu baax ci ndam li jógee. Ay def first ñu dem.
fos demal.
Nee na dugg nga fa duggaat fa, tey ngay bëre xale boo xamante ni moo gën a ës ci zone boobu nga dem jël ko. Est-ce que xam nga danger bi nekk ci combat bi?
Aussi ma kaa dugg parce que man maa ko ëpp ay combat, maa ko ëpp ay victoire. Waaw, loolu dëgg la, dañ ko koy nangul. Bu ko lamb waa lamb joxee, man dama ko koy nangul moom moo faam ba kàttan incha allah ci kàttan suñu borom bu ñu jëflante ba pare incha allah après dañ ko waxaat. Waaw, gone ñoo wax rek rab bi day soppeeku lu ma neex laay mel ko wax.
En tout cas man balaa ngay tàggatoo fi may ñëw ak yow mooy boo xoolee 100% Kër Massar bi ànd ak waa Jaxaay yëpp ñu ngi topp sa ginnaaw. Ñu gis Kër Massar ay at ci ginnaaw lu mel ni daawul am. Mu mel ni tey xale yi làmb fan la leen mën a yóbbu. Lan ngay wax waa Kër Massar ak sa mbokku mbër yi nga xamante ni tàmbale nañ ko mu nekk lu dul jeex.
Waaw, lii daa nekk ànd boo xamante ne dëgg la quoi. Amaana tey booy boo gisee ñu topp ñu nii tey affaire bi du 100% boo xamante ne ay réunion la wala lu dëgg la quoi. Doxuñu daje mais saa bi mooy daw déedéet bi ku jóg ñu topp la. Parce que Touba di félicité Dina bu ndaw, Dina bu ndaw koy félicité bu baax si ndam lu rëy lu mu jógee barki Demba Ndiaye. Kër Massar deret bi deret bi. Waaw, di nuyu sama doom bi rabbi aw fay tës moo faam.
Ci ñëw da ngay taxaw ndax président 100% Kër Massar dafa yegg si muy jaas ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Abou Seye. Tey bu ñu fi yegsee monsieur le maire daal di leen di yabal ñu ànd ak Jine bu ndaw ak waa Kër Massar ak mbër yëpp daal di ñëw fi nga xamante ni mooy Kër Massar ci Castor Sotrac ñu ko egg ñu jox leen kàddu ñu lancé message bi balaa Lac Rose numéro 2 di joxe rendez-vous le 6 di tàggatoo. Waaye loo ci mën di dégg gis naa 100% Kër Massar bi ñu nekk benn bokk benn di ànd ci benn di dem di jëli ndam. En tout cas lii ñu tàmbalee ñu ngi ñaan bépp mbër boo xamante ni yaa ngi bàyyi xel Kër Massar ak ay supporters ngeen gën cee jàpp, ndax nee naa la ñu dul bëri dañuy tàggalikoo, ñu dul bëri duñ tàggalikoo du moins. Léegi Abou Seye da ngay ñëw taxaw nii nga jël kàddu ci 100% Kër Massar gaa tamit ñëw taxaw.
Téléphone copain oh copain.
Waaw boo ñëwee.
Waaw, salaamaaleykum. Di nuyu mbooloo mi, di nuyu assistance ñëpp, di nuyu média bi nekk yëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Di wax mbër bi c'est le sang tey deret dafa yëngu. 100% Kër Massar tey dafa dellu si waat, rawatina bi ko mbër yi xamee mu nekk fierté ci Kër Massar. Amuñu lu ñuy wax lu dul ñu ñëw invité ñu ñëw jàpp ci li nga xamante ne Mais nañ ci boole lii rek.
Xale la di mobiliser lu am solo Kër Massar.
Sama bàkku bi moo matul huit.
Kon tey jii waa Kër Massar
Matul huit de. Damaa xam sax. Yaram foog ma teg doo xool yaram bi.
Jaata maire Kër Massar Nord Adama Sarr, ñu ngi leen di woo ngeen ñëw jàppale ko ci combat bi muy dimanche.
Je pense que du mat de.
Yéen ñëpp na ngeen ko ñëw ngeen jàppale ko, xale la te mu ci yoon, ngeen ñëw teg ko loxo, jàppale ko ci billet yi, jàppale ko ci kaar yi, mu mën a ñëw dem. Di ko di wax ne Kër Massar yëpp ci ginnaawam, 100% Kër Massar ci ginnaaw.
Naka nag baay doo téye lii normal. Ah.
Moom lañu moom indi kon ñu ñëw ñëpp.
Jërëjëf, kon dañuy ñëw ci Dias mu wax loo xam ne mënut a ñàkk rek. Jël ko loolu waaw. Président sànni ñaari kàddu rek bu ko defee du mën a ñàkk ndax du jeex Kër Massar. Yaa ngi noonu waaye coach bi ngi noonu Père Baba Seck coach Kër Massar mbooloo. Bu ñu waxee Kër Massar mbooloo bépp jigéen bu nekk Kër Massar moom moo la jur. Dias lan ngay wax ci li nga xamante ni Abu wax na ko léegi-léegi.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci di sant suñu waajur, di sant kilifa yi fi nekk yëpp. Père Baba bu fekkee mu ngi fi rek suñu kàddu am na bari. Ànd ak sama porte-parole Abou Seye mu wax lu am solo. Di sant mbër yi fi teew yëpp, rawatina Lac Rose.
Gars ñu déglu ñu déglu ñu déglu ñu déglu.
Autorité yi ñu ñëw jàppale jeunesse Kër Massar, rawatina ñu mel ni ñun.
Baay saa su ma la koŋee li jot a leel nii dina gën a leel.
Maa ngi wax monsieur le maire Adama Sarr, ñu ngi jël ak kàddu, ñu ngi ñaan mu ñëw jàppale
Xanaa excentré nga bëggoon.
Kon de yow jàgg nañ laa jël ay bal yow mi.
Lac Rose ci ak kaar yi pour mu ànd gëm nañ ne dañu am ndam incha Allah rabbi.
Yow da ngay fàq rek. Yow booy axe bu mën a fàq nga yow.
Kër Massar bi yëpp ñu ñëw accompagner suñu doom bi Lac Rose ak yeneen mbër yi nga xam ne ñu ngi waajal, boo seen ñoom ñu waajal. Mais damay wax Bilal bi nga xamante ne moo nekk maire gox bi, na ñëw teg loxo Lac Rose parce que lu mu def nii
Del xool li ngay liggéey balaa ma lay mbéj.
Xale laay tànn nii laay xool nii kan laa si war a mën a jël nii su ma yoon new si li may liggéey nii.
mais Adama Sarr bi nga xamante ne moom lañ bokk di wax muy dégg, ñu ngi jëfandoo di waxandoo. Abou Seye ñëpp nañu ko dina ñëw teg ko loxo incha Allah rabbi, jàppale ko ci liggéey parce que loolu wax na ko te
Sa yaram bi laay xool.
Waaw, bëgg nañ ticket yi, bolok bi ak kaari.
lu gëm na ci ndam incha Allah rabbi. Dañuy sant Père Ba bu baax a baax di wax Kër Massar, di la sant aussi tam, di sant presse bi tey yëpp, di sant aussi nag coach Mar, di sant grand frère yi nga xam ñoo ngi jàppale booy yi parce que ñi lañ naan yow kon ñoom bu ñëwee teg loxo booy rek ñu dañuy sant Yàlla baax a baax.
Ñoom Bas waaw.
Waaw, ñoom Bas Dia yëpp ñoo ngi leen sant baax a baax. Di wax rek ne incha Allah rabbi la Rose dimanche moo ko am ni ñu la def noonu ngay def booy seen ñoo def leneen.
La ilaha illallah. Mobilisé lu doy waar.
Kon am nañ ci yaakaar baax a baax a baax.
Yal na la Yàlla dégg
Di leen ziar baax a baax, merci beaucoup.
Jërëjëf Abou Seye, porte-parole Kër Massar mbooloo Dias Prési. Waaye dañuy ñëw ci ki nga xamante ni monument la biir Kër Massar muy Père Baba Seck. Man mii bi may door a dugg lu jëm ci wàllu communication moo ma daan teg ci yoon bi may nekk borom Prox TV sama première def direct ci télévision moo ne ma nii ngay defee nii ngay taxawee.
Ma daggee tamit loolu nga mën a envoyé parce que damay jël. Baal ma jël la après yow lii boo ko soxlawul nga sànni ka. Quand même benn waay. Jaajëf.
Te tey boo xoolee bépp écurie bu nekk Kër Massar, Kër Massar mbooloo moo la jur.
Ngay wala de. Non, kii du lekk du yee si Ngom.
Waaye fi mu nekk nii kenn xàmmeetul ressortissant de Fatick def soo la nekk Kër Massar mbooloo ak yeneen écurie yi nekk biir Kër Massar ba ci jaxaay bi ko wër. Père Baba maa ngi lay nuyu di la ziar, xam naa ni wax ci sax yaa ngi woon ci ginnaaw ndax waaye nga wax daa mënut a ñàkk ñu bàyyi la nga lancé message bu mënut a ñàkk say doom say jarbaat.
En face, en face. Père en face.
Waaw, xanaa di nuyu ñëpp ñu fi teew, di am kontaan ci taxawaayu équipe yi nga xam ne ñoo nekk Kër Massar. Tey équipe Double Less ñoo ngi fi, école de lutte Mansour Mbaye ñoo ngi fi, Dip soog a nekk mi ngi fi,
Maa ngi contrôlé heure bi moom laa contrôlé, moom la contrôlé.
Waaw.
école de lutte Boy Sey mi ngi fi, Malika Mbooloo mi ngi fi, école de lutte Serigne Ndiaye mi ngi fi,
Balaa ba
Moom lañ bëgg.
école de lutte Goliath bu Jaxaay mi ngi fi, ressortissant de Fatick mi ngi fi.
Instant bi am na kiiwee pile 50 bu jotee dama koy arrêté foofu mu tëj mu ànd ak ñoom jinne mu ñëw tous dernier tous ñu wàcc.
Amul benn écurie boo xam ne tey ñëwoo participer ci bisu Lac Rose bi. Jàngat nag la ñu war a def, dañu dolli ñaax ñëpp jàngate si ne Kër Massar tey ànd na, yàlla na ànd bi sax te dëgër. Tey dirigeant yi fi daje muy coach yi ak responsable écurie yi ñëpp gis naa leen. Sama xol sedd na guy, sama xol sedd na guy. Tey wax naa ko mat sànq, ma ne ko da ngeen am gan. Nit nag bu amee gan rek teraanga. Waaw, tey Kër Massar mbooloo dañu am gan. Boo amee gan nag da ngay teraanga. Te ñi fi ñëw yaakaar naa duñ gan ci ñoom. Gis nañ taxawaay ñoom King, ñoom Baara, ñoom sa bokkal, surtout particulièrement Jinne bu ndaw. Dafa def benn affaire bu am solo boo xam ne mbër yëpp war nañ ci bàyyi xel. Dafa toog ci plateau, bàyyiwul waa Kër Massar kenn, bàyyiwul kenn. Jinne bu ndaw saa yu defee émission Kër Massar yëpp dañu am est-ce boo gisee tey bu ñëwee fii xale yi ko xamul di ko teeru moo ëpp ñu ko xam. Dëgg la. Te loolu mbër bu nekk war na si jàngate. Dégg ngeen di defaraat seen communication. Foo leen toog na leen Kër Massar gënal lépp. Ay produits Kër Massar ngeen, ay produits Kër Massar ngeen. Kon foo leen mën ci toog
Na ngeen fëggu wan ne man Kër Massar moo tax may faay. Di si woo bépp autorité parce que booy dañu manqué jàppale. Tey Kër Massar boo gisee mu demee nii ba léegi jàppale bi dafa des. Jaar wax na ko léegi, Adama Sarr, Bilal Diatta ak yeneen autorité yoo xam ne kenn xamu leen, ay administratif lañu. Ñëpp soxla na leen si jàppale bi, ñu ñëw jàppale booy si billet yi, jàppale leen si kaar yi, parce que booy dañuy am ay supporters, supporters duñu mën dem làmb. Képp ku fi teew nag, ku ma lim sa tur ak ku ma limul, gis naa la, maa ngi lay jox loxo di la ziar. Bëgge naa ñëpp ñëpp ñëpp, di bëgge presse bi. Tey waa làmb ji, sama naataangoo yi may nekkal si làmb ji, gis naa leen fi, ñoo ngi bay seen waar. Kenn mënu leen fay yéen, kenn mënu leen fay. Fu booy yi xewle lu métti métti, yéen a ngi fay dem di jàkkoonteeg lu métti. Di gërëm géwël yi fi teew tamit di tëggal booy Lac Rose. Booy yi liñ tëgg neex na, ñëpp kontaan nañ. Yaakaar naa supporters yi kontaan ngeen. Léegi nag li si des nag, Lac Rose moo leen ko yoreel, mooy le jour J, mooy le jour J mu déglu consigne yi ñu koy jox, mu respecté adversaire bi, def liñ ko sant, ñu daan waa ji jël bu gaaw ñu dellusiwaat Kër Massar feete ko. Maa ngi gërëm ñëpp.
Day bàyyi Lac Rose mu tàggatoo, mais Maguette ñu lay ziar bu baax, kontaan nañ ci organisation bi. Lac Rose, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di woowaat population Kër Massar bi rek. Waaw,
Jigéen, merci beaucoup ci organisation bi jigéen.
di woowaat population Kër Massar bi rek ñu génn gaaw ba le 6 ñu dem jëli ji ko. Di sant tamit commandant bi, brigade de recherche bi, commandant Kalaw Tine, maa ngi koy sant bu baax a baax. Commandant Abdoulaye Kandji, maa leen di sant bu baax a baax. Brigade de recherche tamit maa leen di sant bu baax, gis naa taxawaay bi. Adjudant Cheikh Sarr, maa ngi koy sant bu baax a baax. Cheikh Ba, brigade de recherche Tafadi, maa leen di sant bu baax a baax, gis naa taxawaay bi. Baye Fall, gis naa taxawaay bi. Xaadim brigade, gis naa taxawaay bi. Open presse bi foofu moom ne dina am ndax ama organisation bi ñu ko defee métti na trop, ñu taxaw ci ba mu demee nii. Sant waa Kër Massar yëpp, leen jox rendez-vous incha Allah suba.
Ñu ngi noonu ndeysaan, ñu ngi noonu ndeysaan, c'est le Kër Massar.
Kër Massar tere bu may sax tere bu ndaw la noonu. Champion yi fi teew yëpp maa ngi sant bu baax a baax. Dina la sama waay la, sama deret la. Combat bi maa xaar damay xaar.
Ndam rek incha Allah, ndam rek incha Allah. Lii dafa yàggul. Ñun dañuy def tour du lac, mais tey dañuy def tour du lac, le jour ñu def tour du lac. Occasion bu baax a baax. Arène nationale suñu taawoon la, ak sëñ Bamba ñun jàmbaar kese.
Suba may woo gars yi incha Allah sama jàkkaarloo bi suba ak jàmm incha Allah 18 heures 2S incha Allah rendez-vous bi ah.